Communication Max it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Orange mooy partenaire bi gën a wóor. Et enfin, on remercie, autant pour moi, Sen Maka Travel. Sen Maka Travel mooy ànd ak ñun ci Umra, vacances, colonie de vacances. Dina yóbbu xale yi nga xamante ni dañoo jàng bu baax ci at mi, daal di fas yéene ànd ak ñoom. Xale yi nag, pour ñu mën a dem ci Umra boobee, dinañu am at ci lu tollook 8 ba 16 ans. Umra bi dinañu ko amal du 18 juillet au 3 août, te Emirates lañ ci àndal. Te ñoom it di nga am option mën a jaar Dubaï def say vacances. Loolu yëpp, pack bi di ngi toll ci 2 250 000 de francs CFA. Te li ci gën a neex mooy bu ngeen tolloo ci ñetti nit, di ngeen am une réduction de 10 %. Loolee su ngeen ko bëggee am, ci seen Maka Travel ngeen di dem. Waaye su ngeen bëggee xam lu ci gën a leer, da nga leen di contacter au 77 283 03 03, wala ngeen woo leen au 77 221 53 53, wala ngeen woo leen au 77 236 85 44. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Alors, je disais tout à l'heure, Ngoné, que dañuy wax ci li nga xamante ne mooy kaawu Fouta Tampi mi nga xamante ne ni ki démb la ñu jot ci xibaar ne dafa am ay koppar yu ñu jàppoon ni da ko leb fële ca FONGIP te fayu ko, wala FONGIP da ko koo jox te boobaak léegi fayu ko, ñu daal di koy woolu. Nan la demee ak mbir yi, fan la toll fi mu toll nii?
Waaw, foog naa ne wax nañu ak moom léegi téléphone pour laajte, parce que ñu bari dañoo joxe information ne kii di Fouta Tampi, elle a été arrêtée. Donc moom nee na kenn arrêté gu ko, te jamono jii ñuy wax ak moom mu ngi foofee nga xam ne moom mooy ci fi ñu ko woo ngir mu mën a dem wuy ji. Li xew du moom kese, mais am na ñeneen ñoo xam ne itam dañ leen convoqué waat. Peut-être que moom moo ci gën a siiw rek, waaye dafa am ay xaalis yoo xam ne dañu ko doon leb ci fonds yi. Foog naa ñu bari wax nañ ko, ndax ñuy rappelé wu sax ki nga xam ne moom mooy Aïda Mbodj déjà. Bi nga xam ne dafa ñëw ci DER bi jël fonction, la mu wax mooy dafa am ñenn ñoo xam ne dañu leen lebal xaalis te fayaguñ ko. Te comme mbir mi du xaalis boo xam ne ñoo ko moom, xaalisu état la, képp koo xam ne lebal nañu la xaalis, ñu ngi lay soññ à ce que pour nga mën a daal di ñëw fay xaalis bi nga xam ne leboon nga ko. FONGIP bi tam, ku ne xam ne doon joxe ay fonds ak yu nu mel. Moom nag, ci li ñu koy toppee toll na ci 2 millions de francs CFA. Ci li nga xam ne amagum nañ ko ci information, convoqué nañu ko la ñu wax, waaye nee na tey lay dem wuy ji. 2 millions 500 francs la. Muy direction FONGIP bi nga xam ne dafa saisir parquet bu Pikine ngir daal bi mu gisee ne ñi nga xam ne yorel nañu ko koppar boobu ba léegi mi ngi leen di soññ waaye joxuñu ko. Moom nag ci la bokk. Ginnaaw bi ñu déggee ni itam jàpp nañ ko, foog naa ne léegi gis nga ko, oo nañ ko. Nee na mi ngi foofu te itam bu noppee dana wax ak ñun.
D'accord, kon lu ci ruusandi ci xibaar rek ñu daal di koy xaar ci Sans Limite, incha Allah dinañ ci ànd ak yéen. Alors, on ne fera pas tour de table ci cas bi, dañuy xaar ba xam lan lay jëlee ca foofee nga xamante ne moom la ñuy koy moom lañ fowoo, et après ñu daal di ci dugg beneen bi, ñu daal di ñëw ci beneen ponk bi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko gisandoo démb, di renégociation avec ACWA Power bi nga xamante ne Sénégal def na ko, ba gis nañu ni jamono ji am na wàññeeku ci li nga xamante ne mooy ci mbirum ndox mi. Alors Momo, ndax mën nga ñu defal un petit résumé, ndax coow li bari woon na ci moment bi nga xamante ne le Sénégal am changé na régime, dañu ne woon dañuy dakkal bépp contrat boo xamante ne l'ancien régime signé woon na ko, te ACWA Power bi ci la bokkoon. Finalement, ni ki démb ñu ni renégocier nañu contrat bi ba finalement Sénégal lim ci gagné mujj naa bëri jëm ci wàllum ndox mi, ci wàllum électricité bi ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne peut-être dina profiter au Sénégal. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, defe naa contrat bi, le président Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee, daf ko fi fekk, te bi mu ko fi fekkee dañu suspendroon li nga xam ne moom moo di contrat bi nga xam ne moom moo amoon. Ci ginnaaw gi ci la daal di am ay renégociation yoo xam ne dafa am, parce que bi président de la République Bassirou Diomaye Faye jëlee décision daal di dakkal lu jëm ci boobule contrat, bëri na commentaire yu ci amoon ci biir réew mi, ñu ci bëri ñiy wax ne président dafa def erreur, war woon def loolu. On se rappelle même ñu doon wax ne kenn warut a merloo Ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu ay partenaires ca Arabie Saoudite. Donc gannaaw loolu, il y a eu des renégociations comme ni ñu ko waxee ci lu mel ni mbirub ASER ak AEE Power, nga xam ne am na lu ñu conclure woon ci marché bi, waaye biñ ci jógee itam dañu defaat renégociation. La même chose moom moo amaat. Sénégal fexe ba renégocier ngir obtenir une baisse du prix de l'eau ci coût bi nga xam ne ci leen ndox mi waroon jar. Fexe nañ daal ba mu wàññeeku. Président de la République nag, Bassirou Diomaye Faye, moom moo joxe ndigal gi. Sénégal daal di signer ab contrat boo xam ne dañu ko renégocier ak groupe saoudien ACWA Power ngir ñu tabax ab usine de dessalement d'eau de mer de la Grande Côte. Donc mu am une négociation boo xamante ne nii présidence daf ko saluer, mu nekk exemple de coopération boo xam ne dafay am dans le respect des intérêts nationaux, des règles de transparence et de la fraternité séculaire entre le Sénégal et l'Arabie saoudite. Ci communiqué officiel bi, version bu mujj bi ci partenariat bi, coppite gi nga xam ne moom moo ci am dafay may ay avantages yoo xamante ne dafay am ci contrat bi. Bokk na ci prix bu ndox mi nga xam ne dafay wàcc bu baax a baax a baax, dafay jóge de 427 à 389,8 francs CFA le mètre cube. Mu nekk une réduction de la charge annuelle de loyer pour l'État. Mu am aussi le doublement de la capacité solaire, àgg ci 300 mégawatts, donc ainsi qu'un meilleur partage des bénéfices d'exploitation. Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne nii renégocier waat nañ ko. Le contenu local aussi dañ ko gën a valoriser ci renégociation bi, daal di mettre un accent ci li nga xam ne moom moo jëm ci formation ak ci compétence su Sénégal. Donc financement bi itam dañu fexe ba mu gën a concessionnel ak ay procédures yoo xam ne dafay am ay partenariat public privé yoo xam ne dañu leen respecter ci boobule contrat, ak aval bu UNAPPP ak la DCMP yi nga xamante ni itam rafetlu na façon bi nga xamante ne noonu la marché bi tënkoo. Donc dañu dimensionner li nga xam ne moom moo di contrat bi pour produire 400 000 mètres cubes d'eau potable par jour. Projet bi itam di cibler le triangle stratégique Dakar, Thiès, Mbour, boo xamante ne nii dafay concentrer lu toll ci 80 % de la demande urbaine. Le président de la République itam di wane li nga xam ne nii moom moo di mbégteem ci ki nga xam ne moom moo di le roi Salman Ben Abdel Aziz Al Saoud, di ki nga xam ne moom moo di prince ak ki nga xam ne moo di prince héritier Mohammed Ben Salman ak peuple saoudien ci engagement bu fidèle bi ñu am auprès du Sénégal. Donc daal loolu lañ ci mën a jàngat mooy gannaaw bi ñuy ñëw ci nguur gi, fekk ci fin mandat président Macky Sall mu amoon contrat boo xam ne amoon na renégociation daal am na ci ba daanaka avantage yi ci réewum Sénégal di am gën a bëri bu baax a baax par rapport ak renégociation au contrat boobu.
D'accord, jërëjëf Momo, am na solo. Salma, boo gisee renégociation bu ni mel, mën nañoo jàpp ne victoire la, et ndax bu ñu jógee ci lii mën nañoo permettre ñu mën a renégocier yeneen i contrat ak yeneen multinationales.